Freedom Farba Ngom, libéré Farba Ngom, Freedom Farba Ngom, bàyyi leen Farba Ngom, Freedom Farba Ngom, libéré Farba Ngom, Freedom Farba Ngom, bàyyi leen Farba Ngom.
Ma teg ko nii wala.
Wéy du mësa wóolu wuute lu ñu samp duñ ko budde jot na tey yuxu mede ay ci Farba walla mayde okka jam Farba Ngom waɗa hay dara ijam giɗam nangu jaggu Farba yalta.
La ñuy laaj fii doom Farba Ngom suma ngeen ko jàpp tëj amoo leen ci preuve injustice ngeen di dawal gaal gi ngeen di suuxal suñ système ngeen di diigal jaay ko doole yóbbu jeel.
Nee ma libre liberté freedom dundu ci mbégte raisonné sama voix yuxu free Farba Ngom picc soo damee laafam lu koy deseti mu fly nee ma free Farba Ngom place am newul jël.
Du ko ëpp doole du mën nañ laayante suñu biir. Réew mi ci la bokk libéré bu Farba Ngom. Bu ñuy di xëccoo respect ñoom fiiraange la ñuy diir. Justice warul illégal di xeex suñu freedom. Gouverné woon ñu ba léegi ñu sonn nañu ci xaar bi.
Ah, son bi du am.
Farba mooy Sénégal golo waru bay baabun di dunde.
Farba dañ ko jaay doole te bëgg ko yoole, dëkk bi lépp a sooke.
Ah, dañ tàmbale live yi nii.
Justice Farba Ngom, dañ ko jaay doole te bëgg ko yoole, dëkk bi lépp.
Kon dans 3 minutes ñu tàmbale, ah, wala 5 minutes. La musique, la musique. Boy, yow waaxu gaan waxu mu wàññi son bi gaan ma ñu dóor. Ah, Ibu, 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 xasbunallahu wa ni'mal wakilu. Libéré Farba, libéré, libéré, libéré. Freedom Farba, freedom Farba Ngom, freedom Farba Ngom. Nice, huh? So nice. iPhone la. Nice, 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 nice. Sorry, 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 sorry. Waaw, bu baaxee rek. Waaw, freedom Farba Ngom. Yes, I alors a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Kii day ten ndaw yi nee naa Wakaam ñoo ko bokk ñu muñ ñu teg gain boobu laa gëj a dégg.
Waaw, nice. Ah yes I. Alors, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allazina xaala lahumu naasu inna annaasa qad jamahu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna allahu wa ni'mal wakilu. Fanxalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wa tabaw ridwana Allahi wallahu zu fadlin azimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Alors mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ko tàmbalee si yéen journalistes yi, di nuyu tamit sénégalais yëpp yuy seetaan. Alors ñun la artiste, rappeur, souteneur de l'honorable Farba Ngom. Mun ngeen ñu woowee Rasoul Farba. Waaw, mooy rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom. Alors ñoo leen fi woo, mbokk yi, tey pour wax ak askanu Sénégal, wax ak surtout autorités yi, muy autorité étatique yi, muy le président de la République, di premier ministre, chef du gouvernement, di tamit autorité judiciaire yi, ak tamit surtout aussi député Assemblée nationale yi nga xamante ni ñooy teewal askanu Sénégal fële ci pencu ndaw réew mi. Mbokk yi, jamono yee ne passé, ñun ay artistes, rappeurs, activistes yu nga xamante ni yàgg nañ xeexal askanu Sénégal, yàgg nañ dénoncer injustice, yàgg nañ dénoncer justice à double vitesse, lu nga xamante ni catastrophe la te danger la ci réew bu normal, ci réew bu am jàmm ak salaam, ak réew bu démocrate, ak surtout tamit réew bu développé. Waaw, ndax injustice moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal, baaxul ci réew te day taal réew. Te tamit aussi, en tant que lanceur d'alerte, foog ñuy artu, ndax ku artuwul dina àtte. Barki Démoo Njaay, diggante 2011 ci nguuru maam Abdoulaye Wade, xeex nañ injustice. 23 juin fekkoon nañu fële ci Assemblée nationale ñuy xeex, nekk ay xale yu ndaw, bañoon loi boobu noonu saawaay jàll, te alhamdulilah amoon nañ ci ndam. Nekkaatoon nañ tamit ci mbedd yi di xeex, surtout jamono bi nga xamante ni Senelec sonaloon na askanu Sénégal ci ay coupure. Loolu saawaay fàttewuñ ko, diggante 2011 la ba Macky Sall ni muy ñëwee au pouvoir 2012. Alors Yàlla def na tamit bi ci mujj mooy 2021, mooy ci dossier Adji Sarr bi nga xamante ni ñun askanu Sénégal, surtout jeunesse bi, surtout ñun ñuy tamit di ay artistes, rappeurs, activistes, defoon nañ ci ay joogo doon xeex injustice. Tey ci tey gars yi nii toog, macha Allah, ay ndaanaan nañ, ñu xàmmee leen, ràññee leen bu baax, ñu yàgg yëngal underground bi, am suñu bëri ñoo xamante ni macha Allah gagné nañ ay compétition. Tout récemment nii rek am na suñu génnee mixtape, am na si ñoo xamante ni sax buñ jugee ci conférence de presse bi war nañ dem ay compétition, incha Allah rabbi. 2021 noonu nañ defee woon tamit ay son di exprimer wu, dénoncer injustice, dénoncer justice à double vitesse, dénoncer kii di Ousmane Sonko ni nga ko buggee woon jaay doole, sacrifier ko politiquement, loo xam ne ñun démb moom nañ gëmoon. Te bu fekkente ni 2021 ñun ñu ngi doon xeex te Ousmane Sonko lan nañ ko doon tuumaal, viol, ñun askanu Sénégal ñun ñëpp ñu gëmoon ni même bu fekkente ne nii sax seq na dara Adji Sarr, viol amu fa. Waaw, looloo taxoon ñu doon génn di xeex. Ñun jeunesse bi xeex nañ, ndax ba jamono yooyu noonu ay jeunes sénégalais yu dul jeex ñàkk nañ seen bakkan. Yàlla leen Yàlla xare àjjana yu gën a kawe sax si di wàccee yërmande ak leer seeni kaw, te Yàlla na Yàlla gaaw tamit tabbat yërmande.
Honorable Farba Ngom ba lever immunité parlementaire am fële ci pencu ndaw réew mi, jël ko yóbbu ko ci kaso bi. Même rapport bi dem nañ ba tudd ci benn woykat bu mag, yéen ñëpp xam ngeen ko, doon ngeen ko sax wooyee le chanteur du peuple, du dëgg, muy Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck kan moo nekkoon avocat am? Député boo xamante ni mi ngi ci pencu ndaw réew mi, parti au pouvoir ñoo ko fal foofu noonu mu nekk assemblée, du dëgg? Kooku moo nekkoon avocat am. Lan nañu wax? Cautionné na, ñu bàyyi ko mu génn di voyager. Te ñun sénégalais yëpp gis nañ ñoo xam ni dañuy cautionné, ñu ne leen bu leen génn réew mi, am ñeneen ñuy cautionné, ñu takkal leen bracelet. Même rapport 125 milliards boobu noonu tuddoon nañ si chauffeuru Amadou Ba ak doomu Amadou Ba. Ñun askanu Sénégal ñu seetlu ni tey nax Tahirou Sarr bi nga xamante nii bërki Démo Ndiaye lu ne wax nañ ko fi, tuumaal nañ ko, sosal ko, naan sàcc la, di wax naan li mu am mbaan moo ëpp fuuf. Moo ëpp ville de Dakar, du dëgg? Waaw, lu ne ñu wax xoxo naan Ablaye Wade la doon ànd lax saawaay, tuuma façon tuuma façon sos bu nekk. Waaw, anamu léegi tey fan la mujj? 125 milliards yooyu noonu moom nañ doon toppee Farba Ngom si 44 milliards, mu génne ay preuve yu leer nañ ba sénégalais yëpp xam ni Farba Ngom place am nekkatul kaso. Comme ni ñu libéré Tahirou Sarr, ndax Tahirou Sarr boo leen fàttalikoo balaa ñu koy libéré.
Test, test, test.
Ñoom si boppam ñoo génnaat publiquement doon regg deram. Boo leen seetloo sax am nañ seen ay boy yoo xam ni demoon nañ si kaso bi, génn di tagg Tahirou Sarr, naan Tahirou Sarr ku baax la, parce que Tahirou Sarr tamit borom baax la. Loolu moom askanu Sénégal ñëpp xam nañ ko, du dëgg? Waaw, alors vraiment ñuy ñaawlu foofu noonu dóor doom làq doom ak tamit jaay doole. Waaw, justice à double vitesse, injustice. Yaakaar naa ni tey tamit Yàlla commencé na àtte, ndax gis ngeen ni sax ay chauffeuru Amadou Ba, doomu Amadou Ba, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi si même rapport CENTIF bu 125 milliards bi. Alors Yàlla ni mu commencé àtte, gis nañ ni léegi saa waay même xar yi si mbaar yi sax askanu Sénégal ñëpp xam nañ ni Farba Ngom otage politique la te détenu politique la, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek fële ca Agnam, ca Matam, ne benn garantie laa leen mën a jox mooy dootul sax nekkati candidat bay bokk ci élection. Loolu yaakaar naa leer na nañ, lu ni fàng kenn du ko jeex. Noonu la taxawee woon publiquement tamit wax ne ministre de la justice autorité politique la, lu mu ko wax defal day def. Loolu yëpp saa ñun askanu Sénégal gis nañ ko, du dëgg? Alors balaa ñuy gën a yaatal sax ci communication bi, ñu bàyyi kenn ci Rasoul Farba, ñun rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom, mu yëkkati ci ay kàddu. Après incha Allah rabbi ñu àggali. Waaw, maa ngi di présenter Ibou Kumpa ji. Bismillah Ibou.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa santam, di leen jégalu bu baax a baax ci toogaayu ndax yàgg na lool. Waaye nag loolu day firndeel ne rek Sénégal ñu ñëpp la soxal, ñu ñëpp luy jëmale kanam Sénégal moo ñu tax a jóg. Moo tax tey kenn ku nekk bàyyi itam ñëw ci conférence bi nii. Li ñu tax a jóg nag mooy loo xamante ne xëy na dañ koo yàgg xeex ñun ñi nga xamante ne ay artistes lañ, parce que ku fekkee depuis 98 jamonoy Ablaye Wade, Abdou Diouf ba Macky Sall, donc rappeurs yi xam ngeen ne yàgg nañ xeex injustice. Donc dañuy souligner benn affaire rek boo xam ne ñun dañ koy yàgg di dégg, mooy ñii dañ leen fay moo dañuy nekk di wax. Bu fekkente ne dañuy fay, kon ñi artistes yi yàgg fay kon bëri na, yàgg na, parce que depuis 98 yaakaar naa artistes yi lépp loo xamante ne bépp nguur bi fi nekk bu doxalul yoon, rappeurs yi dañuy taxaw kaas. Donc loolu lañ ko defee jamonoy Abdou Diouf, def ko jamonoy Macky Sall ba jamono yi nii nekk. Donc rappeurs yi kenn mësu leen fay.
Kenn mënu leen fay. Mais nag ñun lu ñuy xeex mooy injustice. Lu ñu gisee loo xamante xëy ni dañ ko war a xeex, dañuy taxaw xar suñu tànk tubéy xeex ko ba keroog muy deñ. Parce que ñun ñëpp gis nañ li fi xew tey, li fi xew jamono jii mooy comme ni ko sama waa ji waxee, mooy kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi nekk. Bu ñu waxantee dëgg, te Sénégal bu fekkee dañ bëgg mu jëm kanam, warul demee noonu. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, kon ñun ñëpp ñoo war a bokk àtte. Ñun ñëpp ñoo war a bokk àtte ba nga xamante ne man lépp dañ koy jaarale si yoon. Donc ñun lu ñuy ñaan mooy suñu waa ji ñu bàyyi ko te xam ne kilifa la si réew mi, tamit responsable la si réew mi, nekkul ku ndaw. Parce que tey boo demee dëkkam Agnam, da ngay gis ne dëkk bi ñëpp ko jox, ñëpp ko jox bopp, ñëpp ko respecté. Boo fa ñëwee da ngay, boo fa wàccee da ngay kontaan, parce que liggéey na fa, def fa loo xamante ne maanaam askan bi jooyuñu dara. Parce que ñun fa lañ tourné suñu clip bi, mais bu ñu ñëwee ñun dégg nañ waa Agnam li ñu doon wax si moom, te gis nañ lu mu liggéey Agnam. Kon donc yaakaar naa nit bu fekkee ne da nga koy jàpp di ko tuumaal, pour man da nga koy jàppe ak preuve, nga ne ah, lii la def carrément, mu ngi nii si loxoom. Mais nekkul loo xamante ne da ngay jàpp nit ki ne da nga koy tëj si kaso bi di xool moom lan la def. Kon loolu dafay nuru leneen. Donc maa ngi yemale fii wax ji, comme bëri na ñoo xam dañu war a wax, comme ça ñoom tam bu ñu ñëwee ñoom tam ñu am lu ñu wax, incha Allah.
Ibu Kumpo ji.
Ibrahima.
Waaw, alors di leen jaajëfal, di àggali communication bi, incha Allah rabbi. Bu ñu daanelee rek, incha Allah rabbi, nañ mën a tëj. Ah waaw, alors vraiment di nuyu président de la République ak premier ministre, chef du gouvernement ak autorité judiciaire yëpp nga xam ni macha Allah suñu ay kilifa nañ, ak tamit député Assemblée nationale yëpp nga xam ni fee nañ nekk ci pencu ndaw réew mi, war fi teewal askanu Sénégal njaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu askanu Sénégal njaay yëpp, di leen ñaanal tamit ñoom kilifay réew mi, Yàlla saxal leen ci at yu gudd ak wér-gu yaram, defal leen tawféex te tabat seeni xol tamit humanisme ak yërmande. Waaw, lu am solo la, yërmande ak humanisme surtout, parce que Yàlla dafa damm ci dooleem lu gën a ndaw, dénk leen doole ba tey ñoom ñu jiite Sénégal. Kon tey si tey, te Yàlla rek a tax, à la base war nañ jiite askanu Sénégal si yërmande, waaw, ak si humanisme, xam ni tamit léppay jeex. Sénégal fii Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Maam Abdoulaye Wade tamit jaar na fi, Yàlla na Yàlla yokk ay atam, Macky Sall jaar na fi. Kon tamit tey si tey ñoom war nañ mën a jàng en tant que jeune histoire politique bi yàgg am Sénégal, xam nga, ñu gën a maanaam def galaas si réew mi quoi, xam nga, dawal yërmande, surtout ginnaaw ba nga xamante ni bëri na ñoo xamante ni heure bi tey askanu Sénégal ñu ngi leen doon séntu si kaso yi, mais ñoom ñëpp tey ñu ngi ànd ak ñoom politiquement, surtout élection législative yi. Gis ngeen ñu bëri si ñi nga xam ne ñu ngi leen doon toppee ay wàllu suuf ak kulim juum ak ay dossier, ñoom nañ mujj àndal politiquement, xam nga. Kon tey si tey yërmande te Yàlla rek a tax, ñoom ñi ñu jiite ñoo ñu war a yërëm. Bu ko defee Yàlla yërëm ñu ñun ñëpp, wàccee Sénégal tawfeex ak naataange, ñu mën a développer. Sinon yërmande bu amul Sénégal moom saa waay, ak justice boo xam ni ñëpp lay tolloo lay yamale, ak justice boo xam ni maanaam du dawal ay injustice ak ay jaay doole ak maanaam ay faj aajo politicien, loolu moom saa waay tànk mi ngi am Sénégal, Sénégal du mës a développer, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Alors beneen point bi mooy ñëwaat mooy di dénoncer. Waaw, vraiment ñun artiste, rappeur, activiste, waa Rasoul Farba, mooy rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom, ñu ngi dénoncer acharnement bi am si honorable député maire des Agnam Mouhamadou Farba Ngom. Vraiment lu ñuy dénoncer la, di ko ñaawlu, waaw, ba si kanamu Yàlla. Acharnement bi saa waay fan la tàmbalee? Gis ngeen bërki Démo Ndiaye bi ñuy lever immunité parlementaire am, gis ngeen député boo xamante ni damay sax tudd turam, Cheikh Bara Ndiaye, taxaw na bërki Démo Ndiaye ne bu démb doon tey du musa nangu, du mës a voté pour ñu lever immunité parlementaire u Farba. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, loolu yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ ko bërki Démo Ndiaye kasa la. Kon tey si tey lever nañ immunité parlementaire am, yóbbu ko si kaso bi. Premier délit, mun naa ko tuddee délit, waaw, wala maanaam jaay doole boo xamante ni teg nañ ko honorable député Farba Ngom, mooy citoyen sénégalais bu ñu jàpp téye la si kaso bi presque un an, doog lay woo enquête. Loolu fan la am? Mais bàyyi Sénégal te Yàlla rek a tax, Yéen ñu ñu jiite, ngir Yàlla wa Rasulullah, mais respecté leen saa waay suñu ay droit, ngeen respecté loi. Bu ko defee sax àdduna bi ba ñu jéppi, ba ñu xeeb, parce que yoonu Sénégal si boppam moo ne ku faat doomu aadama sax si 6 mois war nañ la enquête ba pare àtte la. Mais asamaa ñu lay toppee lan ay xaw ma ay affaire de xaalis, hein? Saa waay ñu téye la si kaso bi presque un an doog lay woo enquête. Te bi nga ñëwee enquête, déchargé nañ la ak yooyu noonu yëpp. Mais balaay sax yow ñu lay woo si un an yi tamit feebar nga, feebar bu doy waar boo xamante ni saa waay jël nañ ay médecin yu xarañ prêter serment, nga xam ni saa waay politique ñu politikaanuñu, seen liggéey nañuy def di si jaamu Yàlla, macha Allah, nekk ay kilifa si mim réew, nekk ay responsable, xàmmeewuñu Farba, xàmmeewuñu Masamba, xàmmeewuñu Mademba. Yaa ngi dégg? Ñu saytu wérgu yaramam, xool xam ni Mouhamadou Farba Ngom bii palaasam du kaso, warul tëdd kaso, ndax kaso bi saa waay chaque 2 heures de temps dañ koy yee, te bu nelawee plus de 2 heures de temps mun na ñàkk bakkanam. Yéen a ngi dégg? Mu am rapport médical bu leer nañ, ñu teg ko ci table juge bi. Juge bi jël rapport boobu noonu dem choisir ay médecins yoo xamante ni politique ñu politique ñu, ndax moom juge bi moo leen choisir. Mu nekk ay médecins yoo xamante ni nii Ordre des médecins du Sénégal saa waay nañu bokk. Ay médecins macha Allah yu mën seen liggéey saa waay, ñu jox leen rapport médical bi, ñuy saytu rapport bi, dem saytu tamit wérgu yaramu Farba. Ba pare ñu ne effectivement rapport bi lépp lu si nekk dëgg la. Te ñoom contre expertise moo nekkoon seen liggéey. Contre expertise mooy maanaam def le tout pour wane ni li si rapport bi du dëgg. Alors ñu xóotal maanaam si wàllu wérgu yaramu Farba, xool rapport médical bi, xam ni lépp dëgg la, kenn triché wu fi, kenn falsifié wu fi dara. Mais nan ngeen di comprendre saa ku feebar koo xamante nii saa waay suñu ay médecins yi prêter serment ñëpp nee nañ kii warul tëdd kaso, place am du kaso, def ay rapport médical yu crédible, juge bi si boppam def lu ay contre expertise, contre expertise yëpp approuvé dëgg bi ne lii dëgg la, dafa feebar, warul tëdd kaso. Mais ñu téye ko ràpp ba léegi si kaso bi. Loolu di saawaay deuxième violation. Troisième violation bi ndax gis nañ fi saawaay cautionnement yi nu mu doon demee, du dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Nañ waxante dëgg. Mais loolu lekk kumba am ndey, kumba amul ndey, ñun askanu Sénégal noonu nañ koy gisee. Nañ waxante dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Am na sax ñoo xam ne ñoo cautionné ñu bàyyi leen ñu continuer seeni voyage di dem ak a ñëw, du dëgg. Mais Farba Ngom saa waay ñaata yoon la bëgg cautionné ñu ne ko noonoo du si dal. Loolu tamit ñun askanu Sénégal violation nañ ko jàppee. Waaw, ñun Rasoul Farba tamit vraiment ñu ngi koy dénoncé di ko ñaawlu ba si kanamu Yàlla. Beneen violation bi tamit nga xam ni tamit violation nañ ko jàppee mooy dem na enquête ba ñëw, askanu Sénégal ñëpp doon xaar pour ñu may ko liberté provisoire, bàyyi ko mu ñibbi, ndax Farba Ngom kilifa la si mim réew. Sànq Ibou Kumpa ji wax na ko, Matam nañu tourné vidéo clip libéré Farba Ngom. Te boo nee Matam wax 155 communes, ay communes yoo xamante ni macha Allah maire yi fa nekk yëpp mun nañ ne njabootu honorable Farba Ngom nañ. Ba pare macha Allah, boo nee Matam ne Agnam, boo nee Agnam les Agnam ngay wax, mën nga lim ay Agnam Civol, ay Agnam Godo, yaa ngi dégg. Mais ñun saa bi ñu demee Matam, macha Allah, alhamdulilah, ñun dañuy sax fàtte ni saa waay génn nañ Dakar. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndox manqué wu fa, courant manqué wu fa, koñ yi saa waay mbedd yi lépp mucc ayib, macha Allah, mbedd yi day leer nañ. Farba Ngom defar na Agnam, def fa ay juma, ay jàq, ay forage, macha Allah. Te famille yi foofu noonu comme Sadio Mané, macha Allah, famille yu bëri moo fay joxe ay dépenses di leen dundal. Bu ñu feebaree moo leen di faj, di fayal seen doom ñuy jàng, defal jeunesse bi foofu ay centre culturel, ay école, macha Allah. Waa Agnam namuñu dara. Mais looloo tax saa waay Matam depuis 2014 ba léegi saa moo koy gagné. Te mun nañ ko jaay doole politiquement, mu nekk ci kaso bi. Élection bu amoon suba suba suba, ki muy désigner Matam kooku mooy gagné. Parce que Matam benn famille la boo xamante nii ñoom ñëpp macha Allah dañoo nangul Farba Ngom, xam ni borom yërmande la. Waaw, te tamit dëgg la, jege woon na président, mais président musu ko nommé par décret, musu ko fal DG, musu ko fal ministre. Yaa xayta mu laa ni si yéen ñii yëpp saa waay, xanaa ku si sa papa nekkoon président wala président nekk sa xarit, sa doomu ndey, xanaa bu la mayee suuf saa waay, loolu légal na wala légalul? Loolu Sénégal fi nañ ko fekk te fi nañ koy bàyyi, du dëgg. Tey si tey tamit Boo leen demee Matam, macha Allah, moo tax population yi ñëpp gëm ko, bëgg ko, xam ni kii jege bu mu jege woon président amal na leen njëriñ. Jëlee na si président ñëw indi biir dëkkam, macha Allah. Kon tey si tey askanu Matam, te ku ne Matam ne Sénégal, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Ay waaye nañ dawalante yërmande suñuy biir ngir Yàlla wa Rasulullah. Lu nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroomu sénégalais. Mais askanu Matam ñi ngi jooy saa waay, ñi ngi si nakar ak tiis. Seen autorité principale, seen maire, seen député bi nga xam ni tamit ñoo ko teg fële si pencu ndaw réew mi pour mu kaasal leen seen ay droit, ñu jël ko boobu ba léegi plus d'un an téye ko si kaso bi, si dossier boo xamante ni ndeyu mi ligi sax génn na. Waaye tamit yërmande te Yàlla rek a tax. Loolu na ñuy sàkku si yéen, di leen ko ñaan si yar ak teggin ak xel bu sell. Tamit beneen point tamit ma dugg si, muy wàllu téléphone yi. Ñun ñëpp askanu Sénégal ñoo ko déggandoor ba ci Démoo Njaay. Askan bi yëpp ñu ngi doon wax naan Farba léegi mu génn, Tahirou Sarr léegi mu génn. Du dëgg? Ñu toog ba benn jamono, lan nañ dégg? Que ni xaw ma ñaari téléphone. Ah, ñun askanu Sénégal, ñun ñëpp ñu am si gàcce. Waaw, gàcce bu amul fenn. Waaw, mara day taali loo xam ni kenn mënu ko comprendre. On aurait préféré procureur de la République nga xam ni askanu Sénégal la fi nekkal, te moom mooy représenter justice wala moom mooy représenter maanaam tribunaux yi, yaa ngi dégg, mais mu toog publiquement wax ne Farba jàpp nañ ko wax ay téléphone. Mais loolu gisuñu ko. Lan nañ gis? Première autorité judiciaire, ministre de la Justice, taxaw publiquement di wax ay waxu téléphone. Mais loolu gàcce bu amul fenn la. Loolu maanaam gën nañ yàq deru Sénégal malheureusement. Te vraiment loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu, di ko dénoncer. Te tamit ñun violation sax tamit nañ ko jàppee. Waaw, parce que yéen, ñun fii nañ dëkk, yàgg nañ dem si kaso yi. Yàlla nañu Yàlla musal si kaso. Te tamit ñëpp ñu nekk si kaso yi, Yàlla leen Yàlla defal tawféex, Yàlla gaaw teggi nattu wi, ñu gaaw ñibbi fekk seeni njaboot. Mais saa waay, fouillage day am kaso, fouillage day am kaso, te fouillage yàgg na am kaso. Te saa yu fouillage amee kaso, administration pénitentiaire dinañ jàpp ay téléphone, dinañ jàpp ay drogue, dinañ jàpp yu bëri yoo xam ni règlement kaso da koy tere. Mais loolu administration pénitentiaire après daf koy gérer, daf koy gérer dans le plus grand professionnalisme. Fi mu toll nii ñun saa waay fii nañ dëkk Sénégal, fii nañ dëkk Ndakaaru dafa xat te ñun ñëpp a bokk. Garde pénitentiaire ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Policiers yi, gendarme yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Suñu ay mbokk nañ, suñu ay frère nañ. Ñun am nañ ay rumeur yoo xamante nii saa waay fouillage boobu noonu jàpp nañ fa ay téléphone. Léegi lan mooy saa waay, ana lan moo waral ñu ne Farba Ngom kase nañ jàpp ak ñaari téléphone? Ñun loolu mënuñu ko comprendre. Te loolu saa waay violation ak jaay doole bu amul fenn nañ ko jàppee. Yërmande te Yàlla rek a tax. Waaw, am yoo xam ni gaan xam nga exagération la quoi. Moo tax xam nga Yàlla commencé na àtte nax. Moo tax vraiment ñu ngi leen di alerter te Yàlla rek a tax. Dellu leen ginnaaw si seen pexe yi ngeen di nas ak di ko nocci nii. Lii baaxul. Dellu leen ginnaaw si lii, doon si mës a am ndam. Yàlla commencé na àtte ndax barki Démo Ndiaye bi ñuy jàpp Farba Ngom, ñëpp a kontaanoon, doon jubilé. Dëgg loolu du dëgg? Voilà. Léegi tey askanu Sénégal ñëpp jéppi nañ leen, ndax koo doon toppee 125 milliards ñëwaat naan 44 milliards. Ah, léegi ngeen di ñëw di wax lan? Ñaari téléphone. Mais ñaari téléphone yooyu noonu sax saawaay xanaa lépp li nga koy toppee. Mais juge yi ay professionnel lañ, macha Allah. Yaakaar naa ni saawaay yi nga ko bëgg toppee noonu yëpp si ay waxu téléphone, naan xaw ma violation secret instruction wax ay partage xaw ma vidéo. Mais yow saa yow mi xool leen ko si man ak yow rek, ma ak yow ñuy def suñu discussion, ma envoyé la vidéo. Mais loolu c'est privé, nañu waxante dëgg. Yow tant que dem ñëwoo plainte ma saawaay, loolu lan mooy si yoonu yoon? Mais da ngeen di jàng foofu ne sax yoon mi ngi violé yoon. Te Yàlla rek a tax. Am yoo xam doo ko comprendre quoi. C'est-à-dire boo nekkee sénégalais bu intelligent mu suuti rek, yow da ngay xam ni lii jaay doole bu amul fenn la, loo xam ne nag musul am Sénégal. Parce que xëy na daan nañ wax sax xaw ma ay Sweet Beauté, xaw ma affaire yooyu, mais loolu noonu sax xëy na bërëb boobu noonu bu fa tegul woon tànk du demee noonu. Est-ce que ni li ñu doon wax tamit ay dossier Mame Mbaye Niang, xaw ma rapport Prodac yooyu tamit bu diffamé wul woon tamit du demee nii, xam nga. Mais loo xam ni saa waay ñun sénégalais li suñu yoon si vidéo fii ñëppay envoyé ay vidéo. Xëy na ñi taxawoon sax di wax waxu vidéo, seen téléphone am na ay vidéo, kenn xamul. Mais ana vie privée? Te Yàlla rek a tax. Wala boog partie civile amul, avocat am la envoyé vidéo. Mais loolu lan moo si yoonu nit ak nit boo munti doon ba naan vidéo bii nii la jël envoyé ko diw? Loolu kenn mënu ko comprendre quoi. Dafa ñaaw quoi, gàcce la, xam nga. Alors Affaire téléphone boobu noonu yi nga koy toppee yooyu noonu yëpp, ñun gëm nañ ni c'est ridicule, c'est vraiment ridicule. Te gëm nañ ni bu demee ci juge ak procureur, ci saa si nañ ko bàyyi mu ñibbi. Moo tax ñun Farba Ngom, macha Allah, alhamdulilah, suñu xel dal na ni incha Allah rabbi léegi Yàlla defal ko tawfeex, mu ñëwaat si askan bi, dellu si Matam, si grande famille wam. Yaa ngi dégg? Waaw, alors foofu noonu ma jaaree fa nag lancé benn message. Waaw, message bu important laay lancé député Assemblée nationale. Waaw, député yi si pencu ndaw réew mi, nga xam ni bërki démoo Njaay la ñun ñoo leen doon xeexal. Man ñi am majorité Assemblée nationale, ñoom laa àndaloon campagne fii bërki démoo Njaay. Abbas Fall laa àndaloon fii, ki nekkoon tête de liste de la ville de Dakar. Maa yoroon micro principal si oto camion sono bi. Yaa ngi dégg? Ñoom laa àndal campagne, waa Pastef fii bërki démoo Njaay, si élection législative yi 2024. Te lépp li ñu doon wax askanu Sénégal mooy que ni jox leen ñu majorité, ñu gaaw criminaliser homosexualité. Gis ngeen affaire de homosexualité yi xew si réew mi nii ba traumatiser askan bi yëpp, du dëgg? Ba waay jur yi saa waay ñëpp jaaxle, ah, di xalaat seeni njaboot. Yàlla ñu Yàlla musal si affaire yu bon yooyu noonu nga xam ne day yàq réew. Te loolu saa waay Yàlla mën na wàccee balaa sax si réew ndax affaire yu bon yooyu noonu. Yàlla ñu si Yàlla musal. Ñun askanu Sénégal ñu yàqamti criminalisation homosexualité, yàqamti ñu abrogé loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi fi amoon bërki démoo Njaay saa waay, te ñoom ñu dig ñu si législative yi que ni bu ñu amee majorité Assemblée nationale, bokk na si loi yi ñuy ñëkk voté mooy abrogé loi d'amnistie bi. Yooyu saa waay yooyu nañ gën a yàqamti ak priorité yi nga xamante ni saa waay ñoom dig nañ askanu Sénégal lu ne, lépp nañ ñu dig. Dig nañ ñu xawma ay cumul des fonctions, loolu dañ ko fiy dindi. Ah, dig nañ ñu saa waay kulim juum, mais ñun yàqamti nañ ñi si pencu ndaw réew mi gaaw voté loi yooyu noonu nga xamante ni impact national lay am, askanu Sénégal njaay yëpp lay amal njëriñ. Yéen, séance parlementaire saa waay, ça coûte des millions et des millions au Sénégal. Ñun askanu Sénégal suñu xaalis bu dul jeex na ñuy ñàkk ci benn séance parlementaire. Kon nag te Yàlla rek a tax, député yi, xam leen ni askanu Sénégal njaay moo leen teg fi ngeen nekk, te askanu Sénégal moo leen di liggéeyal. Bu leen topp benn parti politique wala benn homme politique mu leen di dafloo. Waaw, ndax fii moom tey si tey lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Ku si nekk moom saawaay boo voté loo xamante ni nii saawaay du intérêt général Sénégal, wala sa bànneexu bakkan moo tax nga koy def, wala parti politique moo tax nga koy def, saa waa ji, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla moom bés di nga jànkoonteex loo xamante ni nii saa waay na nga assumer ses responsabilités rek. Moo tax ñoom tamit ñu ngi leen di alerter te Yàlla rek a tax, bu ñu gën a dugal Sénégal si guuta, bu ñu gën a dugal Sénégal si loo xam ni dañuy jéppi Sénégal, jéppi parlement, jéppi Assemblée nationale, à ce que ni ñuy lever waat xaw ma immunité parlementaire u Farba Ngom. Loolu noonu sax xanaa comme ni ko honorable député Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ni moom sama waay la, léeg-léeg sax ma tooñ ko ne ko Bara Ndiaye garabu garabu, xam nga. Waaw, comme moom waxoon na ko bërki Démo Ndiaye ne bu démo doon tey du bokk si ñuy voté pour ñu lever immunité parlementaire u Farba Ngom. Kon ñoom député majorité bi surtout, ñoom ñu ngi leen di xaar que ñu bañ a voté lever immunité parlementaire u Farba Ngom. Waaw, loolu vraiment seen affaire yooyu noonu nañ ko boycotté. Waaw, te ñu ngi lancé message tamit président Assemblée nationale. Waaw, bu mu sax dugg si affaire yii nii, ay affaire de xawma séance pour lever waat immunité parlementaire u Farba Ngom. C'est ridicule quoi, c'est ridicule. Deru Sénégal day gën a yàqu si yii. Moo tax vraiment ñoom autorités yi ñu ngi wax ak ñoom si xel bu sell, te dofuñu jinne jàppuñu, xam nañ ni li ngi leen di wax dëgg la, ñoom ñoo gën a xam. Mais bu ñu topp ni maanaam que ni lekk élection yi Matam, Farba Ngom moo ko moom, ku mu àndal day gagné politiquement Matam. Bu ñu topp affaire yooyu noonu ne non Matam dañ ko soxla, nañ bàyyi affaire yooyu, loolu baaxul, nañ bàyyi politique. Farba Ngom otage politique la, détenu politique la, loolu Yàlla commencé na ko leeral, Sénégalais yëpp xam nañ ko. Waaw, te Yàlla rek a tax, yërmande. Waaw, nañu maanaam gaaw si abrogé loi d'amnistie, gaaw si yeneen loi yi nga xamante askanu Sénégal ñun loolu lañ gën a soxla. Nañu dimbali si emploi des jeunes, nañu dimbali étudiants yi ngir Yàlla wa Rasulullah. Gis ngeen étudiants yi saa waay naqar ak tiis ak fitna bi ñuy dund. Xam nga Sénégal tey la gën a naqadi. Waaw, dëkk bi dëgër na saa waay, nañu dimbali saa waay si rapport Cour des comptes bi nga xamante ni nii ñoom bu ñu ñëwee nee nañ xaw ma 173 milliards nañ fi fekk. Rapport Cour des comptes ne 278 milliards la fi gars yi bàyyi. Suñuy 105 milliards yooyu fan la jaar? Te Yàlla rek a tax, nañ ñu si dimbali.
Nañ ñu dimbali si ArcelorMittal bi nga xamante ni barki Démo Ndiaye tamit ñu ngi si doon coow. Xam nga, nañ bàyyi nappe bi, nañu bàyyi manipuler bi te Yàlla rek a tax. Waaw, nañ ñu dimbali si building administratif, fan la mujj? Nañ ñu dimbali si corniche bi nga xam ni coow nañ ko tamit, wax nañ fi lu ne arrêté nañ travaux yi. Ñun askanu Sénégal ñu xëy gisaat travaux yi tàmbalewaat. Xam nga, nañ ñu dimbali ba si dund bii nii nga xam ne ñu ngi koy bàkkoo saa waay. Mais xanaa yow dund bi saa waay, ñoom ñoo mujj wàññi dund. Baril du pétrole niveau international wàññeeku na bu yàgg. Adduna bi saa waay, gars yi wàññi nañ dund bu yàgg. Réew yëpp wàññi nañ dund. Waaw, ñoom ñoo mujj wàññi dund. Ba pare bu ko ndamoo si loo xam ni c'est international, baril du pétrole moo wàcc. Bu wàccee saa waay, dund day wàññeeku si àdduna bi yëpp. Nañu bàyyi manipuler bi ngir Yàlla wa Rasulullah, yërmande, jaay doole ndax saa waay moom musuñu ko nangu. 2021 moo taxoon ñu yoon génn di xeex. Bu démb doon tey ñu defaat ko. 2021 bu doon démb la nii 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 saa waay, mu nekk tey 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 2021 nii, ñu naan Sonko violé na Adji Sarr, ñu gëm ni saa waay Adji Sarr même bu fekkente ni nii sax am na lu mu sekk ak Sonko sax, Sonko violé wu ko, ñu génn xeexaat. Yaa ngi dégg? Voilà. Dossier Prodac, Mame Mbaye Niang, ñu ne diffamation, ñu àtte ko, tëj, def ko lan 2 mois sursis, procureur def appel. Ñun ñëpp ñu gëm ni loolu politique la. Bu doon teel a tamit ñu génn xeexaat. Kon Farba Ngom tamit bi nga xamante nii sénégalais la, ñun ñëpp ay sénégalais nañ, ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Gis ngeen bërki Démo Ndiaye bi ndam li ñëwee, coupe bi ñëw, saa waay ñun ñëpp a kontaan. Ba pare saa waay, depuis boobu ba nii ma wax ak yow, 2 semaines kese la def. Te 2 semaines yooyu saa waay da ngay gis koo xam ni waa Pastef la ak koo xam ni xuloo woon ngeen sax xëy na ndax mbiru Ousmane Sonko, ngeen lonkante saa waay, juboo, kontaan, ànd jubilé, du dëgg? Kon tey see nañu continuer loolu ndax hypocrisie baaxul si réew. Nañ continuer loolu te Yàlla rek a tax. Moo tax président de la République, si moom laay daanelee, ñu ngi koy remercier, di ko gërëm, di ko sant si xel bu sell bu mu commencé jox askanu Sénégal lu si mel ni par exemple juboo. Mais président fi mu toog noonu saa waay, mais boo fa toogee saa waay si chaise boobu noonu, xanaa sa xol bu bonee sax di nga dem saa waay ba sa xol soppaliku, mujj nga mujj am xol bu sell. Yow loo xam ni saa waay askan bi yëpp gaan yaa leen jiite, yaa leen ëpp doole, ah loo bëgg saa waay mooy am. Mais xanaa xëy na moom si élan boobu, lancé boobu noonu saa waay la demee ba xam ni maanaam ñii foog ma dawal leen yërmande, parce que yow tey si tey képp kuy borom kër xanaa di nga am yërmande sa njaboot, du dëgg? Si élan boobu noonu saa waay la demee ne juboo, parce que xam na ni tamit juboo mooy mën a am si réew. Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu xéewal ak tawfeex ak naataange. Kon vraiment juboo boobu noonu, président de la République ñu ngi ko si encouragé, di ko wax ni loolu mooy yoonu ndam te mooy yoonu dëgg. Sénégal bi nga ko bëggee defar na nekk benn bopp. Waaw, ñun ñëpp nañu doon benn, takku, mànkoo, bennoo, yëgoo, bokku ndey, bokku baay. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, lu nga bañal sa bopp bu ko yéene sa morom saa waay, te Yàlla rek a tax. Wala boog yërmande. Barki Démo Ndiaye ñoom mi ngi leen di jàpp, Macky Sall téye leen ñoom ñëpp si kaso yi. Ñu doon compter ay presque 3000 détenus politiques. Jamono boobu saa waay ñun ñu ngi fi woon, lii nañ doon def, di génn di dem si média yi di dénoncer, di ñaan Macky Sall pour mu libérer Ousmane Sonko ak pour mu libérer détenus politiques yi. Macky Sall sax macha Allah dem na ba am humanisme, yaa ngi dégg, ba waxtaan si ay loi d'amnistie. Kon te Yàlla rek a tax, bàyyi leen détenu politique yi, bàyyi leen Farba Ngom mu ñibbi. Boo leen gisee ndax ñu gën a accentuer si Farba Ngom, parce que Farba Ngom jaay doole bi si moom ak acharnement bi si moom dafa bëri. Te fii moom saa waay naa leen xamal benn affaire de, gis ngeen injustice mooy loo xam ne mun nañ la ko teg, ñu seetaan la. Bu ñu la seetaanee saa waay, Yàlla mooy doxalee noonu, day dem ba di ko teg kenn par kenn. Moo tax bu ñu tegee injustice si benn sénégalais rek, ku si nekk na xool bu nekkoon yow. Xam nga lii raam si ñag bi la jëm. Li ñu def Farba Ngom nii saa waay, bu fekkente nii dénoncé wuñ ko, dinañ dawal tuuti tegaat ko si kaw beneen sénégalais. Noonu lay def di continuer saa waay ba keroog réew mi di tàq. Te loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Moo tax ku artuwul dina àtte, te Yàlla rek a tax. Bàyyi leen Farba Ngom, jaay doole bi ëpp na, acharnement bi ëpp na. Dossier médical am lekk waroon na tax mu ñibbi. Li mu bëggoon cautionné rek tamit waroon na tax mu ñibbi. Li ko Tahirou Sarr déchargé rek waroon na tax mu ñibbi. Preuve yi avocat am yëpp génne waroon na tax mu ñibbi. Wàllu téléphone yi sax waroon na tax mu ñibbi, parce que administration pénitentiaire gëm nañ ni moo waroon gérer loolu noonu. Même bu dee da ngay sanctionné, mu sanctionné ko si benn une semaine, te Yàlla rek a tax. Ah, c'est-à-dire man gëm naa ni sax ñu ngi mettre mal à l'aise garde pénitentiaire yi, parce que loolu noonu saa waay ça se gère en interne. Ay téléphone boo jàpp, Man de yàgg naa gis saawaay DPAC ku ñu jàpp yóbbuwaat la tribunal si jelman, mais yu si ëpp ay drogue lay nekk. Mais maa ngi doog a gis koo xam ni nee nañ téléphone nañ ko jàppee, xam nga, bëgg fi indi procédure bii pour lan? Pour lan? Te Yàlla rek a tax, bàyyi leen doomu jàmbur. Te bërki Démoo Njaay si kaso bi nañ nekkoon saawaay, ñun jelmaan ñu fekkee ko nii. Gars yi wax ñu ni waa Pastef am na ay kilifa ñoo xam ni saa yi ñëpp xam nañ leen, bu ñu waxee seen tur yéen ñëpp xam nañ leen. Ñoo ñëwoon foofu si Farba Ngom naan kaa bàyyil Macky Sall nga teg sa mouvement, nga ñëw ànd ak ñun, ñu bàyyi la nga ñibbi saawaay. Te loolu noonu yaakaar naa ñiy gérer communication Farba Ngom, ku si mel ni Laye Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, wax na ko publiquement, te gisoo kenn si ñoom ku génn démentir. Kon Farba Ngom détenu politique la, loolu mooy géej gi am na ndox. Kon te Yàlla rek a tax, ñun waa Rasoul, ma waxaat ko, ñun rappeur souteneur de l'honorable Farba, ñun waa Rasoul Farba, ñu ngi exiger si xel bu sell, ñu ngi exiger tamit si humanisme ak si yërmande ak si tamit respect des droits et des lois, ñu libérer Farba Ngom nu mu gën a gaawee. Seen affaire bi ñu bëgg def nii, xaw ma ay levée immunité parlementaire, waaw, nañu dëmmooyu tànqamlu yooyu noonu te xam ni loolu noonu du yoon, te ñoom ñoo gën a xam ni du yoon si éthique, si morale, si déontologie. Fi réew mi toll nii ak ni mu naqadee, bëri ay jafe-jafe, bëri ay naqar, bëri ay tiis si Sénégalais yëpp, fi réew mu toll nii, Sénégal nar a dépensé ay millions si benn séance parlementaire, ñaaw na te gàcce la. Ñu naan lan nañuy def si séance boobu noonu? Levé waat immunité parlementaire u Farba Ngom si benn dossier boo xam ni 125 milliards, ndeyu mi gi sax bàyyi nañ ko. Loolu gàcce la ci Sénégal. Ay waay Sénégal, kañ ñuy am tuuti classe ngir Yàlla wa Rasulullah, yërmande, waaw, yërmande. Fii moom saa waay bukki bu yabee ponkal rek si doxin wala. Ñun bu réew mi normaloon, xëy na gaan du ñu sax gis ñuy wax suñuy carrière na ñuy nekk, waaw, di son loo xamante ni nii saa waay mooy jàppale jeunesse bi ak tamit mooy promouvoir les bonnes valeurs au Sénégal. Waaw, mais malheureusement Sénégal dafa yàqu yaxeet si dëngate. Waaw, gis ngeen bërki Démoo Njaay, ñun ñëpp amoon nañ yaakaar bi ñuy naan jub jubal jubbanti. Tey lan nañ seetlu? Dëng dëngal dëngati malheureusement, surtout si wàllu justice bi. Wàllu justice bi, ma laaj leen, rapport IGE 2019 2024, yéen askanu Sénégal, ñi ngi 2026, lan moo tax rapport IGE 2019 2024 ba nii may wax ak yéen, 2 ans après, kenn déclassifié wu ko, publier ko? Loolu laaj naa leen wala boog xam nga nañu respecté bàyyi tamit, bàyyi ngir Yàlla. Xam nga rapport Cour des comptes barki Démoo Ndiaye mujjul fenn. Ki jiite woon trésor public doon décaissé di encaissé xaalis Sénégal, mi ngi nii moo jiite football bi, du dëgg? Waaw, bàyyi ngeen ko kañ, toppoo leen ko si ay responsabilités am si rapport Cour des comptes. Ak rapport Cour des comptes, saa waay, ñaata centaine de milliards la ci Sénégal ñàkk, ñaata bor la ci Sénégal am, mu nekk scandale ba ñoom saa waay ñu siy wax lu ne naan dëkk baa ngi xaw ma quatrième sous-sol. Mais bu dee ñooñu saa waay ndeyu mili yooyu noonu nañ toppul, kon bàyyi yee yaay bu leen topp kenn. Kon léegi bàyyi leen ñëpp, léegi bàyyi leen ñëpp quoi, wala boog. Waaw, comme jamonoy Macky Sall rek, xam nga jamonoy Macky Sall doon nga gis kenn koo xam ni day def délit, xëy na génn saaga ndey xeet wala saaga ndey publiquement, ñëpp yéene ko kaso, mu def nii saawaay ñu dégg ni voyagé na, du dëgg? Ak ñoo xam ne doon nañ leen topp si, doon nañ leen épinglé si ay rapport, kenn du leen topp, du dëgg? Waaw, ñu doon topp ñan? Ay opposant ku si mel ni Ousmane Sonko, ah, di ko toppee xëy na ay viol, ba mujj ko condamné corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse boobu fan la mujj? Condamné nañ ko 2 ans, te 2 ans yi ba sànq ba léegi yéen a ma gën a xam. Kon bàyyi te Yàlla rek a tax, ngir Yàlla wa Rasulullah, tolloo leen ñu quoi, ngeen yamal leen ñu xam nga, ngeen xam ni ñëpp ay Sénégalais nañ. Ni ñu koy waxee ni tamit pour Farba Ngom, noonu nañ koy daanalee tamit pour maanaam jelmaan yi nekk Sénégal yëpp, surtout ñi nga xamante ni maanaam ñoo nekk tribunal Pikine Guédiawaye. Te Yàlla rek a tax, gaaw leen si dossiers yi ngir Yàlla wa Rasulullah. Ñi yàgg si kaso yi, may leen leen ay liberté provisoire, commandé leen ay bracelet électronique di ko takkal yenn jelmaan yi yàgg si kaso bi ngir Yàlla wa Rasulullah. Am leen humanisme. Xam nga buñ ñee Sénégal signé na charte convention internationale droit de l'homme, xam nga kon droit de l'homme leeg saawaay tax na ni gaan yi xew si kaso yi du fa xew, si ni ñuy maltraité détenu yi, ak surtout si détenu boo xam ne day am rapport médical bu leer naññ, ay médecins dafay contre expertise, ñu xam ni vraiment il est malade, ba pare ñu koy téye si kaso yi ba léegi. Waaw, fa laay daanelee nax di leen xamal ni yaakaar nañ ni si gàttal li duuf si nag li xajul si cin li.
Mais par rapport ak idée yi ñu bëgg véhiculer à travers conférence de presse bi, ñun waa Rasoul Farba yaakaar nañ ni laal nañ point yëpp. Waaw, muy maanaam humanisme ak yërmande na ko autorités yi am si Farba Ngom, libéré ko. Député yi tamit nañ am humanisme ak classe ak grandeur, xam ni Farba Ngom seen collègue la, seen naataangoo la. Ñu bañ a dugg si ay levé waat immunité parlementaire nag, xawma lan ay téléphone. Te ñun saa yi li xew si réew mi yëpp xam nañ ko, fii nañ dëkk. Barki Démoo Njaay, li xew Maroc lekk xam saa yi xam nañ ko. Demuñu màq waaye xam nañ ni Kaaba gaa ngi fa. Xam nga am ñoo xam ni waruñu sax wax yenn wax yi quoi, parce que nee naa la bukki bu yabee pongal si doxin wala mag bu amee cër moo ko may boppam. Waaw, Farba Ngom ndax na ñuy daanelee moom vraiment di ko gën a motiver, di ko gën a encourager. Moom macha Allah jàmbaar la. Waaw, di ko xamal ni incha Allah rabbi yàggatul te Yàlla commencé na ko may ndam, ndax askanu Sénégal ñi ko jaay doole ñëpp commencé nañ leen jéppi. Xam ni ko doon wax 125 milliards, di wax naan am na fi ay villa yu dul jeex, lu ne nga wax ko, tey loo si langaamu si ñaari téléphone ngay langaamu. Xam nga loolu gàcce la. Xam nga Yàlla commencé na ko may ndam, vraiment di ko gën a motiver, di ko gën a encourager. Te moom jàmbaar la, Farba moom jàmbaar la, macha Allah, parce que gis ngeen saawaay def na si kaso bi lu ëpp un an te mosoo leen gis fu mu yónnee jabaram, jabaram di génn di wax di jooy, wala mu yónni ay jabaram ñu naan ay xawma insuffisance rénale ax dafa feebar lii wax dafa feebar laa. Waaw, Farba feebaram si ay dossier médical yu leer nañ la nekk, ay médecins yu prêter serment, bokk ordre des médecins, def ay contre expertise, xam ni lii dëgg la. Waaw, kon te Yàlla rek a tax na yoon def yoon, humanisme, yërmande. Waaw, xel bu sell, ñun tooñuñu, tooñuwuñu, positivité nañu woote. Waaw, libéré Farba Ngom, libéré Farba, libéré Farba, libéré Farba, libéré Farba. Yes I. Alors di leen remercier, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, boo leen amee ay question tamit, waaw, boo leen amee ay question, ku am question, bismillah. Question. Mu ni waaw. Alors vraiment aussi tey si tey ñu ngi lancer message ministre de la Justice, maire Yacine Fall. Maire Yacine Fall suñu yaay booy la. Yàlla na Yàlla yokk ay atam, saxal ko si wérgu yaram, may koy at yu gudd yu ànd ak wérgu yaram. Waaw, te Yàlla rek a tax. Gis ngeen malheureusement politique Sénégal dafa salte. Da ngay gis ñoo xam ni xëy na gars mën nga leen sax jur, ñu lay defloo yoo xamante ni nii gaan xëy na après malheureusement ñu bëri da nga lay xeeb quoi, xam nga. Waaw, mais ku tudd Yacine, xam ngeen alxuraan suratul Yacine, macha Allah, du dëgg. Fall yéen a gën a xam suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, du dëgg. Waaw, kon moom macha Allah ku baax la. Di ko ñaan lekk tamit suñu frère, suñu collègue muy Gadio, di Falil Gadio, macha Allah, di booy bu respectueux, booy bu yaru, booy bu baax. Ñun ñëpp ñu xam ko saa waay Sénégal 7. Man personnellement mus naa def émission ak moom, di macha Allah borom baax, di booy bu yaru. Waaw, booy boo xamante ni saa waay ku ko xam si calme nga ko xam ak yarañ teggin, mën liggéeyam, xarañ, di joxe maanaam yor une très belle plume, macha Allah. Waaw, yëg nañ ni maanaam dañ ko téye en garde à vue boobu ba léegi police centrale. Waaw, te Yàlla rek a tax nañ ko libéré. Waaw, libéré Falil Gadio. Waaw, loolu tamit c'est une demande nationale, ndax tey si tey moom saa waay ñoom ñoo war a mën a jàppale Sénégalais yi, jàppale jeunesse bi. Xam nga kaso laa lay wax nii sax, dëgg la ni am na ay Sénégalais yoo xam ni war nañ fa dem, mais waruñu fa dem pour ñu téye leen si kaso yi. Xam nga ñuy yàgg si kaso yi, wala ñu leen di téye si kaso yi ñu fay yàgg te kenn du leen àtte. Xam nga yooyu yëpp vraiment dafa doy waar te dafa ñaaw, te ñu ngi koy dénoncé, di leen si ñaan ndimbal tamit ngir Yàlla Rasulullah, ngeen jàppale ñu si, ngeen xam ni ñoo leen mettre dans de très bonnes conditions, macha Allah. Na moo leen dara di seen 2 ans sax matagul. Askan bi ku leen xool ne ñuy guux nañu ay lex, guuxi ay biir, macha Allah, vous êtes dans de très bonnes conditions. Waaw, yéen a ko fa am nax, mais xoola ngir Yàlla Rasulullah ngeen am tuuti ngor ak tuuti kóllëre. Waaw, ngeen am yërmande si askanu Sénégal te ngeen dimbali ñu bàyyi justice pour les martyrs. Wala mais justice pour les martyrs, yow saa waay booy ñàkk seen bakkan ba tey mujjul fenn kañ ah. Kon kay ngeen bàyyi jaay doole bi. Waaw, te Yàlla rek a tax. Alors vraiment di leen jaajëfal, di leen remercier yéen presse bi, mention spéciale, di gërëm di sant askanu Sénégal njaay yëpp. Sama gars yi nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom ñoo ma désigné na ma waxal, noonu la demee. Moo tax vraiment ñu yor kàddu Rasoul Farba. Yaakaar naa tënk nañ lépp.
Lépp mat na di. Waaw, alors vraiment di leen remercier, di wax ni yéen autorités judiciaires yi ngeen dawal ñu compréhension rek ak yërmande, defal ñu lu ñu bëgg. Waaw, ndax la justice doit être rendue pour le peuple sénégalais. Waaw, te le peuple sénégalais moo bëgg Farba génn ci kaso bi, parce que ñëpp dem nañ ba xam ni kii détenu politique la. Waaw, alors leer na nañ yasaay. Alors jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Jaajëf.
Poser les questions gars. Saa wax na lépp. Tënk na lépp. Loolu kii daj na fi.
Sama gars yi, siyaar de. Oui, kontaan nañ ci yéen de. Oui. Jaajëf waay.
Waaw.
Waaw,
MT la woon, micro trottoir la. Léegi déguerpissement la woon quoi. Si biir déguerpissement nag daa am ku mu jël foofu daal di wax ni xam nga déguerpissement foofu dañuy Waa ji wax ni ku amul liggéey na dem agressé ji.
Waaw, doo ci bàyyi xel.
Loolu la wax. Léegi moom si moo loo après mu recadré ko naan ko li nga wax du message bu baax quoi, loolu du message bu baax. Si montage bi dañu fàtte wax ni